Ci mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte, kontaante nuñ koy defee saa su nekk rek ci seen émission bi di Lu Xew Sénégal. Ci yenn ponk yi nga xamante ni moo fi gën a fës, dañuy dem ci diwaanu Ndakaaru rek. Foofu nag ab jiyee moo fa am, ndax benn dal moo daanu ci ab xale bu am 3 at, mu daal di génn àdduna. Mbir yi nag ni mu demee doy na waar loolu, waaye nag nekk na itam mbir mu nga xamante ni dafa daal di fréquent foofee ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ci koñ bi mu amee. Waral sax itam jamono bi daal dëkkandoo yi ak mbokk yi yëpp ci njàkkare lañ nekk. Ñëwaat am encore un peu ak ñun rek ci ni mbir yi demee.
Ci genre détails yi nañ dugg Grand Yoff, dugg utiliser, xool kër yi nga xamoon dañuy waaj daan. Barki démb sama benn xarit jigéen ñoo toogoon ba mu duggee këram, ndeysaan, ñaari seexam ñuy tëdd, waaye benn instant la jékki-jékki dal bi wàdd. Moom moo mujjee sauvé doomam, waaye moom mi seetewoo Binta Mbay. Lépp si biir Grand Yoff la. Dal yi fiy wàcc dafa bëri. Gars yi dañoo war a xoolaat li nga xamante ni mooy loolu. Ñu dugg si banlieue yi di jéem a xool kër yi, di xool, ndax mënoo louer sa kër nga toog fi nga xamante ni à l'aise, taal sa clim, bàyyi ay doomu aadama yoo xamante dañuy souffrir, bari risque la ñuy jëlee kër yi. Fi ñaata kër ngay fëgg nga xamante ni boo duggee fekk miir yi tamit ñu ay nit leen ni ñu waxante dëgg. Métti na trop.
D'accord, kër gi dañu fi.
Waaye dëkkandoo la. Dëkkandoo la daal. Dëkkandoo bi nga xamante ni dañoo baax, gore. Waaye nattu bu ñëwee ñun ngay gëm ni nattu la. Xëy na Yàlla nii la ko nammee. Waaye benn lance laa leen di message: waa kër gi nañ jéem a génn kër gi, ndax kër gi ku fi génn di Yàlla lancement la la woon, ku fa dëkk da ngay dee.
Mais gis nañ fa.
Il faut ñu kànnaar ko, ndax toogaay amatul. Ku leen da jël matuwaayam.
Ñaata nit ñu.
Bëri na trop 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 trop.
Dëkk ci kër gi rek la wala am na ñoo xam.
Gi am na, xaw ma loolu, waaye am na ku jóge si kaw daal moom wàcc. Waaw, kooku handicapé la sax, dafa jóge si kaw wàcc. Xoolal loolu. Waaye Yàlla lu mu namm day am. Yàlla lu mu namm il faut mu am si kulli aal, il faut mu am. Waaye métti na trop si xol, di masaw yaayam, di masaw baayam, ñu xam ne xale bi muy toog si biir aljana, waaye dafa métti si biir xol. Métti trop. Xam nga.
Taawu yaayam la.
Ak benn bu jigéen nekk xale bi nga xamante ni barki démb sax maanaam moom xale bi, maanaam man mënumaa wax ba léegi man maanaam lu xew. Nee naa la si nelaw la ma yee, moom moo ma yee si jëmm boppam. Waaye ba ma toogee ba ay 18 heures dégg xale bi génn àdduna, man affaire bi damay jëlee kaw na man soog bi bu mu amee maa ngi hôpital. Man dama
Man lu ma si jaar.
Sapeur dañoo deful seen liggéey rek.
Naka ngeen gis.
Bi xam nga ñun mënoon nañ toog sax gis xale bi, xaj génnee ko wala dara génnee ko, loolu dee bu ñaaw. Ñu mënoon nañ toog gis xaj génnee ko, ndax koñ bi si la fii 23 heures ñëppay tëdd.
Naka ngeen xam.
Yàlla fu mu ko ñaaw xelam, ndax action bi mu amee magam lañ doon laajte, te magam boppam moo toj te ñoo Waaw.
Magu xale bi. Ñaata la?
Am ay 6 ans.
Xale lu mag.
Xale bu góor la, waaye ñu yoon laajte mag ji, ndekete xale bi rakkam ci jëmu boppam moom si suuf.
Mu ngi Te kenn xam.
Te xale la.
4 ans.
Te ñaata people àdduna ñoo fi taxaw ba sapeur ñëw, kenn mënul indi benn mind sax nga xamante ne jekki sax jéem a xool la moo xew ak la moo xewaan ak ña ñoo nekkoon suuf. Waaye tamit sapeur la woo ne leen ñu ñëw def na li ñu war a def, waaye sur le terrain dañ ko waroon wàcc sur le terrain def liggéey.
Yëkkati xeer.
Yëkkati xool, amul laajte kan ak kan moo fi nekkoon. Ñun ñu fi nekkoon, ñun dañoo daw, ndax man bi ma rëccee laa daw. Man dama naroon de, bi ma rëccee laa daw. Man xaw ma lu ma tëbloo. Man bi ma rëccee amatuma taxaw assez sax, mënatuma taxaw foofu, ndax dama am tur, ñëpp a ma xam. Man sax bu may dugg si ambulance bi, kenn si lañ may soog a gis, xam ne man bokk naa si choc bi, te man maa si njëkk a rëcc.
Si njëkk rëcc.
Te lu tax ma rëcc, man sax xaw ma lu tax ma rëcc, waaye di sant Sëñ Bamba, di ne lu war a am day am, lu warul am du am.
Xale bi Nemmeeku ne gisuñu ko ba gis ko si xeer yi, man loolu laa bëgg a comprendre.
Yàgg na trop. Non, xam nga xale bi mun man mun naa ne sama dernier séance munul am lu ñàkk, munul am lu ñàkk li nga xamante sax moroom xale mun na ko gis, waaye du am cofeel ni mu koy waxee. Nit a ngi suuf, ndax fi ay nit a fi taxawoon. Choc bi bu muy am, man maa ngi sëgg, xale yaa ngi fubal foofu. Mënu ñàkk ki nga xamante ni sax xam na joojom yoon si ginnaaw, waaye doo am noo koy waxee, doo xam noo koy waxee. Waaye choc bi bu mu amee, mag ji leen doon laajte, ndax mag ji moo doon fësal mu yoon joué foofu.
Léegi choc bi mu amee, ñëpp si mag yi la daw. Ay mag yi biñ ko gisee mu am ay choc, waaye gars yi seen xel yëpp dañoo xam nga xam naa yaayam moo sentir doomam gisu ko, mu déclaré doomam. Am suñu bàjjen mi nga xamante ni suñu dëkkandoo la, dégg naa moom moo ñëw mel ni ku palpe xool, jékki-jékki yëkkati benn xeer, gis daal di gis bopp xale bi. Te xale bi def na fa ay 4 heures temps, 5 heures temps, 6 heures temps. Xam nga ni ñu waxante dëgg, ñun ñëpp ay doomu aadama leen, ñun ñëpp ay doomu aadama leen. Lu war a am day am, gëm nga ni day am, day am. Waaye nañ jël suñu matuwaay, xam ne ñun ay nit leen, jël suñu respect. May ñaan kilifa yi nekk ci koñ bi, maa ci gën a ndaw, waaye di ñaan kilifa yi nekk ci koñ bi nañ jël matuwaay yi, ndax xale yi kenn mënu leen téye. Solidarité fii la fekk baax, xale yi loolu la ñu xam, ñëpp dañuy xëy dem. Bu la neew kii fii la dëkk doo ko xam, ndax xale yi man maa leen xam. Man xale yi maanaam tafu bi ñu ma tafu sax, man xaw ma lan la, damay gëm ni Yàlla la. Dëkkandoo la, du ñaaw. Non non, ñun alal àdduna jaral lu ñu loolu, ñun xam nañ ci famille bu ñu bokk, waaye dafa metti ci xol.
Parce que bu may dem, man maa ko yee si suba si, sangu ko, sol ko yére, mu wàcc ba suuf yi, jëndal ko ndekki, jox ko 10 dërëm. Man ko léegi maa ngi dem. Bu ma ginnaaw si la ma ne: "Papa, yaa ngi dem?" Man ko: "Waaw, maa ngi ñëw léegi." Si laa dem, ma liggéey ba 5 heures, ma wàcc di ñibbisi. Moo tolloo si côté jàkka ji, benn grand ne ma dal moo daanu. Man ko: "Ban dal?" Ma dal moo daanu. Si laa ñëw ba fii, ñu leen sa doom bu góor muy hôpital. Foofu laa sànni sa.
Am ñaata?
Moom ku gaañu nii.
Donc ku góor ki ku nekk hôpital?
Non, moom ñëw na, moom muy am 5 ans la am.
5 ans, génn na hôpital.
Waaw, ñëw na, waaw. Léegi dañ ko war yóbbu nii CTO pour ñu xool ko rajo, pour xool bopp bi.
Si bopp la gaañ.
Waaw, bopp bi ak yaram bi si ginnaaw yëpp. Après si laa toog noonu hôpital boo muy nelaw, mais dafa am lu ma dama ko sentir. Si laa woo yaay ji, ma ne ko naan diw, mu ne moom la ñu wër nii. Man ko loolu mooy lan? Si laa daw ñëw yegg si kaw néeg bi laa njëkk a dugg, xool néeg yi yëpp.
Néeg bi ñu nekk.
Waaw, ma xool néeg yëpp, gisuma. Dem ba si kaw, ubbi sama buntu bi, xool suuf rondal bi yëpp, gisuma dara. Léegi bu ma génn noonu du dem xoolu si beneen kër gi pour xool ko foofu, si la benn meer yëkkati yer kii bi fii, ñu yëkkati xeer yi, gars yi yuux. Defar boobu depuis 2 heures muy fii, muy suuf xeer yi, xamuñu.
Depuis 2 heures ba ay yenn?
Ba 19 heures.
Ba 19 heures.
Ba 19 heures, war nañ ko fu ne, xamuñu. Mais man lii bettu ma. Xale bu baax la, xale la, ñëpp ko xam fii si koñ bi. Fu mu romb, tonton bàjjan, tonton bàjjan lay woo ñëpp. Billaahi, mais maa si sant Yàlla bu baax, suñu borom moo ma ko jox, nangu na ko, dem si sant suñu borom. Waaw, ndoxal Yàlla la.
Caat wala?
Waaw. Yàlla.
Mooy sa caat wala?
Non, sama caatu mu ngi fa. Mooy sama troisième doom bi.
Mooy sa troisième doom.
Waaw.
D'accord, moom rek la am jigéen wala?
Moom kese la am jigéen, waaw. Ñetti góor la ak benn jigéen.
Benn jigéen.
Waaw.
Naka la meloon ak yow papa? Mooy ñu indi seede bu ndaw, nem xale la. Nu meloon ak yow? Naka la meloon bu ndaw si moom?
Fii ñëpp xam nañ ko. Sama kaw lay fanaan su guddi nii ba suba si. Sama kaw lay tëdd ba suba si. Bu mu wàccee dugg si koñ bi di xool, day daw ñëw. Wala bu mu guddee wàcc, parce que ñu ouvré lañ léeg-léeg nga teel a wàcc, léeg doo teel a wàcc. Mais mu guddee day dem si yaay ji: "Ana sama pap, wàccugul?"
Daf la takkoon.
Trop trop. Man demul, loolu moo mu jooyloo. Sama xarit la, sama lépp la. Billaahi, sama xarit la, sama lépp la. Takk na ma trop trop, mais maa ngi siy sant suñu borom moo ma ko jox. Waaw, il faut ma nangu suñu borom moo ne demu moom, wërsëgam jeex na quoi. Même bu dul lii, mun na ko dal feneen. Waaw, métti na trop, mais maa ngi siy sant suñu borom, waaw.
Ban appel ngay la?
Gars yi bu ñu mënee jàppale ci état yi mel nii, ñi lijjante ko. Waaw, parce que lii métti na trop, ñi dëkkandoo lañ te borom kër gi doomam bi sama xarit la, sama lépp la, sama grand la. Dem woon na ma ñetti yoon, mais mënul wax.
Fa choqué.
Waaw, maa ko mujjee woo, man ko tuddal Yàlla, santal Yàlla, li garaawul. Mu ne noonu rey nañ doomu jàmm. Man ko déedéet, bu la wax loolu, bu la wax loolu, Yàlla moo ko yóbbu.
Man ko boo leen waxee loolu day nuroo leneen. Man ko dema si yoon, Yàlla moo ko jël. Te boo waxee loo xamante ëpp na, Yàlla mën na la teg loxo lu gën a métti bii. Donc kon di ñuy sant suñu borom, waaw, ñu sant.
C'est dur.
Métti na, métti na, métti na waaye.
Jërëjëf.
Métti na. Billaahi.
Xale la waaye nit.
Xale la, billaahi, billaahi. Mais lu muy def, Yàlla moom du xëccoo kenn, waaw, du xëccoo kenn. Yaayam muy si biir, muy si salle bi.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk mbir mu nga xamante ni xew na foofee ci diwaanu Grand Yoff. Dégg ngeen ni mu fa demee, ab dal bu nga xamante ni dafa daanu, waaye itam benn xale bu am daanaka 3 at daal ci ñàkk bakkanam ci circonstance yu nga xamante ni daanaka bi dal bi daanoo toog nañu waxtu yi 14 heures ba 18 heures ñu soog a yëg ni ko daal xale bi dafa réer. Buñ ko wëree lañ ko daal di gis, mu ngi noonu. Waaye itam nag nekk bërëb bu nga xamante ni yenn saay dafay am yu xaw a mel noonu, dafay am daal maanaam ay kër yu nga xamante ni kër yu yàgg la, te seeni ay boroom sax amaana ci location lañuy nekk, mais ñàkk pexe moo tax ñu dëkk ci kër yooyu, te nag ñoom seen salaire, seen payoor du tardé benn yoon. Jamono bii daal mu nekk mbir mu nga xamante ni buñ sukkandikoo ci yenn kàddu yi waa koñ bi daal di yëkkati, nañu fexe daal ba kilifa yi nga xamante ni daal ñoom ñooy saytu dëkkuwaay yi gën ko bàyyi xel, ndax sinon bu ñu moytuwul beneen jiyee dina fa am. Kon nag jamono bi itam il faut ñu xool ci yenn anam la ñuy joxe nit ñi yenn chantier, ndax yenn saay chantier yi moom da nga ñëw jox nit det du xam garantie. Waaw, ciment bu ci war a dem, fer yooyu yëpp duñ ko def, ñoom daal na seen xaalis ñëw rek ñu daal di dem. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, dañ koy tëjee rek ak bi yoon bii nag, xam naa dañ leen koy expliquer nii rek. Waaw, ndax Thiès la daal di xew, ndax Thiès nag foofee démb daal benn waay ju nga xamante ni daal li nga ko doon toppee moom moo di agression. Waa ji dafa xaar ba veille tabaski, li ma leen di wax nii atum 2020 la woon, mais nag dañ ko doon atte ci tribunal bu Thiès. Waa ji atum 2020 daal la jékki-jékki rek veille Korité daal di dugg ci benn atelier rek, ndeysaan, jël téléphone ba. Bi mu jëlee téléphone ba, boro génnee jaas yi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni daal moom la ki mu ko def yëkkati, nee na sa waay daal jaas yi rek la génnee, ne nee naa ko jox la ma yor. Nee nag ma jox ko ko pare, xam ni lii dafay yomb rek, ma songu waaj, ñu ñaar ñuy xeex. Mais xeex boobu tax na ba ki nga xamante ni moom lañ doon agressé daal di ci daanaka am ay gaañu gaañu yu metti, ba sax moom nee na toog na daanaka ay weer yu bëree bëri liggéeyul ngir mbir moor mi. Waaye li ci yéeme moo di pour rek daal di saafara mbir mi mu jeex tàkk une bonne fois pour toutes, ka doon layal waa ji nga xamante ni moom lañ jiiñ agression dafa ñëw wax client am ne ko: xam nga ni li yaa ko def, danga war a bàyyi yi ngay def, xam ni yii yenn maanaam, ndax sa yaay yow dong la am ki doom bu góor, te instant yi sa rakk yu jigéen yëpp ñu ngi dem di liggéey. Lenn rek nga mën a wax mooy nga baal tribunal, ñu baal la nga dem nekk sa bopp, te nga waat ba te nga assuré ñu ni que dootoo fa ñëwaat. Mu nekk seen bu daw yaram, ndax moom mi nga xamante ni sax daanaka moo def loolu commencé woon na sax mel ni kuy jooy. Ay mbokkam tamit ndeysaan ñëpp di jooyandoo. Ci lekkati kàddu nag di jéggalu ko nga xamante ni moom la daal di def jëf jooju. Ki ko def ne itam moom baal na ko, toppeeku ko dara. Waaye nag mu nekk mbir mu nga xamante ni xew na ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, te moom sax daanaka ci biir enquête bi ñu ngi dañoon xam ne ni que daal am na yeneen ñeenti nit yu nga xamante ni ñoom ñooñu la àndaloon, te ñoom sax daanaka li ñu sàcc wala li ñu jàpp ni daal dañ ko jël, ñoom ñoo ko yóbbu. Waaye moom daanaka yóbbul, waaye li ñuy wax naan moom moo payé les pots cassés, loolu moo ko daloon ci tribunal bu Thiès. Kon mbokk yi daal mu ngoog, mu nekk mbir mu nga xamante ni àttekat bi joxe na ci dig dage le 25 bi ñu jëm, le 25 juin, ngir ñu xool ana fan la wànnent di mu jeex gëtëm. Mbokk yi, mu ngoog, li moo nekkoon tey seen émission Lu xew Sénégal.
Bég loolu ci ànd bi, di leen jox di dégg suba ak jàmm incha allah ak yeneeni mbir yu nga xamante ni mu ngi xew ci biir réew mi. Jërëjëf mbokk yi.